أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm. Noo ngi koy ñaan moom borom bi jalla jalaalu wa azza kamaaluhu mu may ñu yendu ci jàmm. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci qiyaamul leyli, mooy julli guddi. Tey ñuy jël qiyaamu nabi, julli yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci guddi. Xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo ko digal ci muy julli guddi. Ci suratul Muzammil aaya 1 ba aaya 4, Yàlla ne ko: yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Sunu borom subhaanahu wa taala woo sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ne ko: yow ku sàngu ki, jógal guddi gi, taxaw julli lu dul lu néew. Maanaa guddi gi xaaj ko, na am benn parti boo xam ne dang ciy julli. Li ngay julli ci guddi gi sax, yow yonent alayhi salaatu wasalaam, na ëpp li ngay nelaw. Jógal ci guddi gi julli, nanga ko xaaj wala nga wàññi ci lu néew wala nga yokk. Soo jógee première partie guddi gi baax na, boo jógee deuxième baax na, boo jógee troisième partie baax na. Soo jullee ba sonn, ngallawaay ndimbandikool alquran, wa rattilil qur'ana tartila, jàngal alquranul karim. Beneen aaya bu Yàlla waxaat yonent bi ci suratul Isra aaya 79, Yàlla ne ko: wa min al-leyli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuk maqaaman mahmuda. Yow yonent alayhi salaatu wassalaam, ngalawaay guddi gi bu jotatee na nga jóg naafila, na nga ci ut parti boo xam ne danga ciy naafila. Xanaa xamoo naafila boobu ngay naafila, di jóg di kabbar, di rukkoo, di sujjóot, ci la la sa boroom subhaanahu wa taala di yëkkatee. Asa an yab'asaka rabbuka, ci la sa boroom di la kawelee, jox la place yoo xamante ne place yu ñu gërëm la, maqaamam mahmuda. Yaay Aïcha radiyallahu anha wa ardaha nee na: kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqumu min al-leyli. Yaay Aysa nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan taxaw guddi gi di naafila, di julli ba tànk yi di métti. Allahu akbar! Tànk yi di métti, du mun a taxaw, tànk yi di lox di métti. Benn bis yaay Aysa xool ko, fa qaalat la: lima tasna'u haza ya rasulallah? Waaw yow sang bi, yow ndaw li Yàlla yónni ci ñun, lu tax ngay def lii? Wa qad gafara laka ma taqaddama min zambika wa ma taaxar. Yow kat Yàlla wax ci alquran ne jéggal naa la sa bàkkaar yu njëkk yu mujj. Waaw yow yaa rasulallah, naka la Yàlla di la jéggalee sa bàkkaar yu njëkk yu mujj, ba pare nga taxaw di naafila ba say tànk di métti? Ah, xanaa du yow baal nañ la, ku ñu baal kay dafa war a tëdd nelaw. Allahu akbar. Qaala afala akuna abdan shakura. Allahu akbar. Sunu yonente alayhi salaatu wasalaam xool yaay Aysa ba ci yàgg ne ko: ya Aysa, Waaw, man lu tax duma nekk jaam boo xam ne damay sant Yàlla? Yàlla defal ma lu mu defalul kenn, bu soobee Yàlla man bu ko neexee dinaa ko defal lu ko kenn defalul. Li mooy tax jaam dafa war a sant Yàlla. Yàlla ne yonent bi baal naa la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Te terewul guddi bu jotee yonent bi julli ba tànk yi métti. Mbokk jullit yi, sunu yonent alayhi wasalaatu wasalaam moom day dafa saxaloon ci boppam julli feewu guddi gi. Moom yonent daf ko saxal ci boppam. Waaw, guddi gu nekk moom yonent alayhi salaatu wasalaam dafa saxal ci boppam julli guddi. Min kulli layla qad awtarat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi gu nekk yonent bi naafile na ci witir ci. Yonent bi naafile min awwali layl wa awsatuhu wa axiruhu. Yonent bi julli na njëlbeenu guddi gi, julli na digg bi, julli na fin bi. Bu jullee ba pare day witr su njël di waaj a jot, maanaam bu ko leeree ne léegi fajar jot mu daal di witr. Wa qad yadullu ala anna shukra la yakunu bil lisaani fa xasb. Loolu li muy tekki mooy sant Yàlla. Da ngay dégg ku ne man kay maa ngi sant Yàlla. Sant Yàlla kenn du ko def ci làmmiñ kese kese. Sant Yàlla du nekk wax, waaye sant Yàlla day nekk jëf, day nekk wax ak jëf. Waaw. Wa innama yakunu bil qalbi wal lisaan wal jawaarix. Sant Yàlla du nekk waxi kese kese kese. Wala fi nee na legetu kese naxuti béy. Waaye sant Yàlla boo ko bëggee def ci ñetti anam nga koy def. Xol bi day sant Yàlla, làmmiñ bi di sant Yàlla, cër yi di sant Yàlla. Ñett yi boo ko boolee sant Yàlla doog a mat. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam taxaw na ci àqi jaamu boroomam ci anam yi gën a mat, ci forme yi gën a leer, gën a set, gën a rafet. Moom yonent bi taxaw na ci tasaare pas-pasu lislaam ak jàngal jullit ñi, wan leen nu ñuy jihaata fi sabilillah, nu ñuy yaree seen bakkan, nu ñuy taxawee ci àq seen àqi boroom ak àqi ñeneen ak seen àqi njaboot. Mbokk jullit yi, sunu yonent alayhi salaatu wassalaam, Huzayfa nettali na, nee na sallaytu wara annabi sallallahu alayhi wa sallam zaata layla. Huzayfa nee na benn bis, Huzayfa mi moo yoroon sekkere nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sekkere yi mu yoroon yëpp Huzayfa la ko dénk. Nee na moom Huzayfa mi, man julli naa ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn guddi, mu daa di ubbee Baqara, jàng Fatiha, jël Baqara. Fa qultu yarka inda mia, ma ne bu amee 100 aaya day rukkoo. Yonent bi continuer, continuer, continuer. Ma ne ci sama xel, ah waaw, xëy na Baqara bi lay julli ñaari rakka yi. Yonent bi continuer, mu daal di rukkoo, daa di jógaat jël suratu Nisa, ah jaari koy jàng. Allahu akbar. Jël Ala Imran jàng ko. Huzayfa nee na yonent bi saa yu rombe benn aaya buy sàbbaal day sàbbaal, bu rombe aaya buy ñaan day ñaan, bu rombe aaya buy muslu day muslu. Mu rukkoo, tàmbali di màggal Yàlla, rukkoo goo xamante ne comme loolu la rukkoo, comme loolu la taxaw. Allahu akbar. Mu ne sami Allahu liman hamid, mu taxaw lu tol noonu comme lu mu taxawoon bu ci taxawaayu jàng ba. Mu daal di sujjóot, sujjóot lu tol noonu. La ilaha illallah. Waaye mbokk yi, kii kay kon lii moo tax tànk yi métti. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lii moo tax tànk yi di métti. Xoolal taxawaay bi, taxawaay gi mu taxaw ci jàng bi, taxawaay boobu la rukkoo. Bi mu siggee ci rukkoo bi, taxawaay boobu la taxawaat. Bi mu sujjootee, sujjoot boobu la sujjoot. Ibnu Mas'ud nee na benn bis damaa julli ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Mu taxaw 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 taxaw, falam yazal qaiman xatta xamamtu bi amri suu. Yonent bi taxaw na taxaw gu yàgg gu métti goo xamante ne lu bon laa naroon keroog. Gaa yi ne ko Ibnu Mas'ud, lan lu bon nga naroon? Mu ne xammamtu an ajlisa wa ada'uhu. Mu ne dama bëggoon a toog, comme taxawaay bi daa metti, dama bëggoon a toog. Te xam ngeen ne julli toog dagan na. Xoolal Ibnu Mas'ud mënta ànd ak yonent bi, ndax yonent bi taxaw gi mu taxaw te Ibnu Mas'ud ni mu dëgëre woon mënta continuer ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci taxawaay boobu, sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, suñu yonent alayhi salaatu wasalaam nii la doon jullee, lii moo doon taxawaayam su daan julli guddi. Kon sunu dars tey moo doon qiyaamu nabi sallallahu alayhi wa sallam, taxawaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci julli guddi. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu may nu roy ko, mu may ñun màng tiyaaba yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.